Bu sëñ Tuubaa gërëmee, ku gërëmut moo xam, ku mën a gërëm te du sëñ bi baaxut, arrangé wu la. Cheikh Issa Diène lu mu gis, keneen lu mu gis, sëñ Aliou Touré lu mu gis, ku ci nekk dafa am lu ko tegtal Serigne Touba. Ñu dem wuti ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul. Te sëñ Touba it wax na ne awliya yaay laahi yi ña jëkk ak ña mujj jébbalu nañ ci moom. Wala moom mbind ma dama koo gis, gisuma ci photocopie. Kataballahu tabaraka wa taala anna katiba huruf istaslama ilayhi jamiul awliya awaahilum wa awaaxirum wala ma naqul wakil. Waxi sëñ bi loo koy complexé naan dana am ku ko comprendre, mais un giga, un giga la, moo xam na supprimer ba mu xam fu mu jëm. 2 giga, 2 giga la, ku sa mémoire ndaw yawa, mais kenn du wàccee di formalité bagage yi sëñ bi ngir nga comprendre. Te dara du ci secret nag, bu doon secret du ko bind. La sëñ bi bëgg ku ko xam kenn, la mu bëggul ku ko xam kenn xamu ko. Ni mu def ba sëñ Massamba Kanni di sëñ Massamba Kanni, sëñ Bousso bi di sëñ Bousso bi, sëñ Mbakke Kanni mi mbooloo di ko topp di ko liggéey lu mu ñaan maam code boobu joxu ko kenn ban koo séddee partagé wu. Waaye li mu bind mu ne fang du secret. Léegi la nga dégg ko télé, ci télé bi ko naan dama am benn secret boo xam ne nag dama koy bëgg a wax gaa yi, waaye day secret doonatu ko. Ba nga noogee ci télé bi naan secret la, doonatu secret. A sirru sirrun kay kenn du ko génne. Bokk na ci al asharatu mubashara bil janna. Xanaa kon li ma doon wax léegi, sëñ Tuubaa doon gi doon yonent bi, sëñ Tuubaa am na al asharatu mubashara bil janna. Kon kenn mënta ramu kenn nag, kenn mënta yóbbu fenn àjjana ak bis penc nangam ak nangam, yooyu yëpp am na ñu teel a jot seen carte libération te demagul bis penc, te yonent bi dañ ko caa roy. Kon léegi fexe ba sa ñoñ mën a bokk ci ashara mubashara moom du bi daa kon xanaa kay am kàttanu man koo def ak kooku dig mu gëm ko mooy problème bi. Rasulaay tànn na fukki gaay ne yéen àjjana ngeen di tabbi directement. Sëñ Tuubaa tànn fukki gaay, sëñ Masamba Kanni ca la bokk, waaye sëñ Mbakke Kanni mi ca la bokk. Sëñ Tuubaa ne leen doon leen ci waa àjjana, bokk leen ci waa àjjana. Ñu ne cel, mu ne wax leen doon nañ ko, ñu ne doon nañ ko, kunnaahu doon nañ ko. Am na ku ñuy wax Sëriñ Omar Sarr, bi muy ñëwee sëñ Tuubaa di jébbulu, sëñ bi sëñ Mbakke Kanni la ko boole, na ko xamal ko xam-xam yi diine yi ku dugg ci lislaam nu mu war a jëfe. Mu jàngal ko ko, mu ne ko ëllëg kii yow laa koy laaj yowmal xiyaam. Sëñ Mbakke Kanni ne maa ngi sant Yàlla ndax yowmal xiyaam danaa gis sëñ Tuubaa. Sëñ Omar na ko man kay maa war a sant, man mii nga xam ne may man lañ dénkaane da war maa wone. Kon kay xoolal ko, xoolal boobu pas-pas, moom am na assurance, moom yéemootu ci li ko yéem mooy yowmal xiyaam laa yow laa koy laaj, mu wóor ko ne dana gis sëñ Tuubaa. Te yowmal xiyaam moom gis sëñ Tuubaa problème la. Yim war a régler dafa bari te du ko yomb a gis. Xool ko ci sëñ Muntaxa mii rek, mën ngaa yor xaalis mënoo koo gis, mën nga koo jàngati ci àdduna lu yomb la. Waxuma bis penc na nga xam ne hunaaka yura fadla Cheikh al Xadim ka shamsi duha, day mel ni jant bu ne fan bu gaa ñëpp teewee bis penc, dëgg dëgg la ñuy xam darajaam ak meloom Cheikhul Xadim. Kon gis nga pas-pas boobu mag ñi doon am ak nit ñi dëgëre. Mu daan bindal Serigne Touba, ki dàq bind ku koy bindal ku ne jàmbaar nga. Waaye lu ko sëñ Touba seereel kere ba mu yónnee sëñ Moussa Alima ca mbind moomee, mu ne dama ko doon toppaat ba xam wér na. Sëñ Touba ne sëñ Mbakke Kanni mbindam saa yu ko bindee wér na, jërul toppaat, sëñ be ko waxal. Kon xanaa kooku xam na mbind kuy teg alxuraan sëb dënn arafee di sabba, moom alxuraan moo tax mu man loola. Ab kaamil réew mi daanan ko fi jaay 3 dërëm di wër Kajoor ak Bawol, kenn du jaral. Ab kaamil wër nañ ci réew mi di ko jaay ba tey. Li tax ñu ne sëñ Tuubaa borom alxuraan, waxuma bâtiment mais sayir maa rek sëñ Tuubaa ko moom. 1000 kaamil la daan jënd par bis. Cheikh Lamine Diop Dagana nee na 800 kaamil jënd na ko ci benn bis. Te naar yi dañ daan baagante. Loolu Mouhamadul Hasan wax ne ku yor sa njëg téyel, ku jëndut yaa xam ginnaaw sëñ Tuubaa ngi fi. Maa in ubali ida ma danna suu maali anni bi ajri xatti mashabil xaali ma daama qawsul wara hayyan yubajjiluhu haqqan wa yabdulu fi gaali almaal fi kulli yawmin tuwafi alfa mansali tutla bi amsaliha min baadi amsali wallahi ma zaadahu illa biha sharafa wa basul ma lam tanal ko fa bazali. Ku ñëw yor sab kaamil mu jënd ko taral la. Moo tax mu moom alquran daan ko bindulu. Sëñ Mbakke Kanni mi wax nañ ne 60 kaamil ak ñett bindal na ko sëñ Tuubaa. Benn kaamil bi rek mën naa ràmm adduna, waxuma la ak nag ëllëg. Waaye la ca gën a yéeme nag, te ku bokk ci moom loola di bor boo mën ta fay. Sëñ Tuubaa boole na ko ci waa àjjana moom ba noppi, asharatu mubashara bil janna, assuré na ko.
Yow man xiyaam it assuré na sëñ Mbàkke Kanni dana gis sëñ Tuubaa, ndax dénk na ko lu mu koy laaj te du ko batale. Waaye xoolal moom ba muy faggulu njabootam, bindub kaamil bind ca fegg wa, maa ngi bind leetar bii, fegg wi mu bind ci kaamil bi wax ne maa ngi ko jëmee sama sëriñ, sama nijaay, sama soppe, sama xarit bu dëggu, ki nga xam ne mooy raisu ruasa wa rajaul muminina wal muminat. Xoolal ni mu ko kañee, raisu ruasa, njiit yëpp bu nee ca kanam sëñ Tuubaa ne ci seen kanam, loolu sëñ Mbàkke Kanni di wax, di yaakaar yi way gëm yu góor yi ak way yu gëm yu jigéen ñi. Mu ne Cheikh Mouhamad bin Mouhamadul Mbakki mooy Serigne Touba moomee. Waaye xoolal lim ñaan Serigne Touba ci loolu: maa ngi ñaan yow Serigne Touba, maa ngi sakku ci yow ci sama njaboot ak ku bokk sama gaño ak lu bokk ci man, mu bokk ci ñay tabbi àjjana ëllëg te kenn du leen xisaab ci àdduna ak ci àlaxira. Bokk yi, ku la faggul lii, ku dem ci ab teen am goj am baag, teen bi dayul, mu mën a jukki xetti la sa paan ba ngay naan guux boo guux, war nga ko fàttali ko ñaanal ko. Maanaam ku bokk ci sëñ Mbàkke Kanni mënoo koo fayeti ci dunya wa axira, mën tam mën tam. Mbokk yi, xoolal loolu ni mu réyee: watlu minka bika an tatlubu lii wa jami ixwati min alwahabi an takuna min alladina yadxuluna jannat bi xayri xisaabi fi daarayni. Subhanallah, ñooñu dañoo faggul seen bopp. Moo ne al asharatul mubashara boobee doyoon na ak yóbbal. Ginnaaw ab soppe day rammub soppe, ab xarit di rammu xarit, dëkkandoo di rammu dëkkandoo, waaye maam mën a rammub sët. Moom mu fexe ba faggul ak njabootam loola, mucc tey ak mucc ëllëg. Ku am jooju maam de, xam nga ne yow am nga maam ju mat. Moo tax bu la benn waaye dee xiixaan, boo ko gestoo xamoo li nga am. Koo xam ne bu ne la woon kaay doon ko ci comportement nga lànk ngir ñàkk a setam ak xati yéeréem ak ñàkk situation bu lijjën. Am na ñooñ dee doon leen doon baqee ko gën. Man am na ñooñ mun proposé woon ne kaay leen doon leen gànna ak dem baqee, ma ne leen coono bi day bari, naa dem dallu ji rek. Fas yéene ma leen a doon. Li ma gis ci ñoom ci taq ak tilim ak bari problème, stress bu metti boobu ak jàmm ji ma ne dem tëdd ma ko gënal xaar, fas yéene ma leen a doon. Rawatina ku sa maam dugal demande boo xam ne dañ ko exécuté. Sëñ bi loolu du caaxaan. Sëñ Mbakke Kanni, sëñ Mbakke Sani, gis naa wax naa ko keroog, jot naa bi sëñ Cheikhouna ñëw ñëwee, jox naa leen sëñ Sidi Nar Diène lettre bu yéeme bu mu bind ci sëñ Cheikh Issa Diène, nga xam sëñ Mbakke Sani la ca def imaam. Waaye ca biir lettre bi dafa wax ne ku miin jataayu sëñ Touba daal miin nga ba tey. Mu ne Issa Diène lu wax dëgg la. Xoolal mag ñi niñ laabiré woon. Mag ñi dañoo nawante woon, moo tax ñuy mag ñi dañoo nawante woon, moo tax ñu bëggante. Ñun dañoo ñeente, moo tax ñu iñaanante. Fi ne gottee gi xew ci biir bokk yeeg yàqante geeg yëpp adduna ko waral. Waaye bët bu set nga gotti ku la gën a jub, dàq laa jaamu yàlla, waaye day am barke boo amut, ñu ko topp topp la. Même boo doonee sëriñ di tëju demoo fenn sax, ñuy pandang pandang yi boo gisee ne leen sëñ diw di dem fenn, ah waaye de demut, day kii rek. Waaye tëju gi doo nga leen dérange li ngay tëju. Yow it boo dee tëju, kuy génn di dox yitteem, yow demoo fenn, yaa ngi toog. Bu nee diw moom it de moom ku am yitte la di dem ci bokk yi, nga ne ah moom day taxawaalu rek. Xam nga kañ la jamonoy jag? Kii tëju boo ko tuddalee kii tëju mu sikkal ko, kuy tëju xasante mel lay yàqante geeg gottante gi. Mag ñi nag meluñu woon noonu. Mag ñi dañoo nawante woon, moo tax ñu bëggante. Ñun nag dañoo ñeente nu këram ga mel ak naka tool yaag wata bu mu yor fan yeeg sa waay moom ndax nu mu def ak nguur geeg déggoo na ak ñoom ak yooyu rek la ñuy waxtaan. Loolu iñaan lay jur. Waaye mag ñi dañ daan def noo def ak téereb yàlla bi, ana tool ya, naka nangam ji, yooyu ñu daan dund. Tey jii dëkk bii sëñ Mbakke Saani sañ, sëñ Mbakke Kanni sos ko, kun ko bëggoon a miirloo ci sët yi, li des sa àdduna lépp ci dajale ngay ne. Waxuma la nag gor ko yow defar fu nit di fi liggéey ay addiya di jébbal njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Mag ñi seenu njàmbaar kenn mënu leen a jot, kenn du ñoom, kenn du ñoom ci pas-pas bu dëgër. Ba noppi doy na ci seere yi Cheikh Mamadou Moustapha ba mu ko yóbboo njaareem mu nekk imaam, lu mu wax kum jiite mel na ni Sëñ Tuubaa la jiite. Cheikh Moustapha laa yantiqu anil hawa. Ñool aminata Cheikh Moustapha du waxantu ci bakkan, waaye kooko tànn ba mu doon di Serigne Mbacke Bousso, xam na kan mooy Sëñ Tuubaa, xam na kan mooy Sëñ Mbacke Sani. Bokk na ci tawféexam moo ko Cheikh Massamba Mbacke, diiwaan yi Serigne Touba yi mu jëlee woon ci géej gi ba ñëw, ba mu demee gànnaar ba ñëw, diiwaan yooyu ñoom ñaar ñoo ko sotti. Xoola yaxal genn bindu Sëñ Touba ay suxuri at aw kutibat aw nudirat, yooyee tiyaaba kenn xamul nu mu toll. Te moo ne ni sëñ Mbakke Kanni meloon Jaar ci xam-xam, jaar ci géeji xam-xam yi ba fees dell, tàggatu ci Serigne Touba ba jeex takk ak melokaan ak ngërëm yi dul dakk. Loola bokk yi dara du ko foyee, te ngërëmul Yàlla ay caaxaan du ko maye. Te lan mooy maye ngërëmul Yàlla? Sëñ Tuubaa waxoon na: yaa taaliban ridal ilahi wa nabi wa tabtagi naylal muna wa xayra rasul ridal ilahi wa ridal nabii fi amalin bi shar'ihil mardi. Looloy maye ngërëmul Yàlla. Kon ku am ku baax na nga ko téye, ku am ku baax na nga ko jàpp. Mag ñi ñoo nekk ci dëgg, ñooy original. Koo dégg mu naan bu ma fekkee woon jamonoy Sëñ Tuuba, te course bi mu nekk réewul kenn, mbappat mi ku ci daanu, boo demoon ci grand combat da ngay bari defet rek. Xam nga ne ko fokk ku bokk ak Sëñ Mbàkke Buso ab ëtt, bokk ak Sëñ Mbàkke Kanni ab ëtt, Sëñ Masamba Kanni ab ëtt, mag ñooñu nga bokk ak ñoom lañ doon boo xamante di ko wut ci Sëriñ Tuuba, kenn sooyu ca. Ñooñu lañ war a fàttali ko di ko waxtaane. Ñooy modèle yi l'islam, ñooy modèle yi diine, ñooy ñi nit ñi war a jàngale ñu xam ko. Ku ca bokk am nga sag bu rëy rëy rëy, am nga melokaan wu rëy. Adduna bi nag dafa soppiku, yëf yi jaxasoo, nit ñi jàpp ne nangam ak nangam ak nangam, ku def diine jàpp ne diine nii la, fekk diine ju leer ku koy wut ñëwal ci Sëriñ Tuuba, ñëwal ci njabootu Sëriñ Tuuba, jàngaleel ci diine, masala mu la neex na bàyyi ko fu ne ñëw ci Sëriñ Tuuba. Boo demoon Arabie Saoudite, Sëñ Tuuba noonu danoo complexé, mais bi naar yi am jaaxle ci Sëñ Tuuba lañ doon yónnee. Omarul Kurdi lu ko fendi woon, bataaxalam bi lu ko andi woon, lu tax mu doon ñaanlu, te tey jii dañu war di nettali lool, Sëñ Tuubaa ko def. Nuurul wilaayat saati'ul burhaan yaxza lahu mutanawwir afwaad fanzur lahu mutajalliyan fi wajhi man jalla suwal al jahli fi sudan saakal imaamu Cheikh Ahmadou man gada mutarabbiyan bi ahmad wa shukran sayqu tariqata wa haqiqata wa huda hadi wara bil haqqi wal iman. Ci lii la doon wommate, ci lii la doon yare, ci lii la tegoon nit ñi ba eggale leen fa nekkoon. Sëñ Tuubaa wàcc na, ñim defar yar leen wàcc nañ. Ku bëgg a yàq noo war a lànk, ku naan la kaay nu weccoo ku ne lam yor da koo neexut. Waaye xam nga ne koo xam ne boo santaane, xoola tey xel koom ji ñu nekk ni mu mel, xoola daje bii tey ni mu mel, yow mënoo woote ba kenn daje, mooy tax ngay dàqub daje. Nangam du diine, yonent bi bu yelloowul màggal daje jokk ak bokk bokkul ci diine, jokk bokk daje sëñ Mbakke Kanni bii jokk bokk la di ay bokk danañ fi daje xamante, loolu du diine. Leele du diine, jàng alxuraan du diine, fàttalee ci diine ndax diine lay béral du diine. Yooyu boo ko daqee nag ne bidaa la. Kon yow lan mooy sa diine? Benn hadis ngay bokkal rek, kullu bidaatin dalal ak man ahdasa fi amrina ma laysa minhu fa radd. D'accord nañ fii amrina ma laysa minhu la, waaye nag alxuraan xanaa ci minhu moom jàng alxuraan bokku ci. Yi amutoon ginnaaw Rasulullah lu ne gàññe la du jeex. Julli ci géej gi lu mu doon moom bidaa la wala lan lañ koy jàppe moom? Ku ko def sunna yi doo ko def yow de géej gaa ngi. Léegi Yàlla jaral la bañ a faat waxtu jaral la, ndax Sëñ Tuubaa daa taxaw naan yonent bi julli wutoon ci géej gi kon du ma julli ci géej gi. Déedéet, dafa def effort, yonent bi jaral ko bakkanam mu sànni daram sànni ci géej gi na alimatul a'daa indal mughriqat bi annani abdun munilul xaariqaat. Te yoonu murit li ñuy investir ci l'islam kenn deful lu tol noonu. Mosoo dégg mukk ñu inauguré naan immeuble sàngam la ñu inauguré ngir di ko loué ngir yoon wi. Yoonu murit saa yoo déggee ñu ne teg xeer jàkka, juma, daara, ab jàngukaay. Boo déggee ñu ne ñu ngi inauguré lii la jëm. Kon kuy dundal l'islam ak a jàngale l'islam lii ngay jàngale muy Serigne Touba. Kon maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant. Nan déjër la rek te dëgër bopp, te xam ne Serigne Touba waxoon na wax jihaadiyan qada wa bay'i rabiha wala siwaaye kulla kalbin nabaha. Jihaad ji jeex na, la ma doon jaay jar na, faaliwu ma xaj buy coppandaay fee di nangam. Yow bu nit ne da ngay dund bidaa te nga xam ne yow sa dëkk am na jàkk, sa dëkk am na jumaa, yaa ngi jàng alxuraan, yaa ngi jëfe li nga bëgg, bu ko faale, bu ko faale, joxeel say modèle yi nga am rek. Ku ne na génn li am ci pénc mi. Ñu ne am na dëkk bu tudd Touba, 100 jumaa ak 40 ak nangam a nga fa. Seetal rek boobu comité lan mooy seen yitte. Da ngay gis ñu dem ca bitim réew di liggéey, kërug Touba gun noppi amagun ko, wala kërug Dakar gañ nekk amagun ko, waaye fu ñu wootee la Sëñ Touba ñu jël seen alal def ci. Pas-pas boobu nag Sëñ Touba nu ko jaral, dañ koy jaayante. Pas-pas du ay caaxaan, ak ngëm du lu ñuy këlkin, ab sëriñ du ay caaxaan. Te képp kuy bañ nga toppe daa bëgg nga topp. Mboolem koo fi gis mu ne ci réseaux sociaux yi, télé yi naan dee leen topp nit Yàlla ñeeg nangam, ñoom ci bidaa lañ nekk ak Ku ci sañoon am ñeenti nit ñoo xam ne boo lalee sa basang teg ca kafteeru café ñu naan la ko. Waaye koo xam ne yow benn Yàlla da lay nattoo doo naan café, soxna si nga yor du ko naan, boo wootee kenn du ñëw. Nooy mën a gëmee ne mbooloo mi war nañu topp nit ñi? Ndaw ñi nañ yeesalaat daaray tërbiya yi te ku jur doom sab sëriñ di ko xam. Daay giy takk lim nar a yàq dana bari, te ku ci jadd foo xamul da nga ko rëccu. Nañ dundalaat daaray tërbiya yi. Laxasaay lu daay takk takk bàyyi kuréel. Gis nga ku xës am ngërëmul Yàlla bari ko buñ kaste nga. Loo bërëngu bërëngu boo dajee fekk ca diw. Koo amagul ngërëmul Yàlla nag lu coow li bari bari, lu riir mi bari bari, amoo dara. Sëñ Tuubaa nee na kuy ñaan Yàlla na nga ko ñaan lu mu dul may saay-saay. Li Yàlla dul may saay-saay mooy ngërëmam. Lu dul ngërëmul Yàlla ab saay-saay dana ko am. Ab saay-saay day ñëw ñu di ko xalal, ab saay-saay day ñëw ñu wàcc nit ñi tëli bi, saay-saay ba jàll. Ngërëmul Yàlla du ay caaxaan. Cheikh Ibrahima Fall daana wax ne ku Yàlla gërëm dañ lay sukkal, ku àdduna gërëm dañ lay tóojal, maajal. Maaj ak sukk nag bokkul. Nañ yeesal pas-pas yi, te ku ne fa nga bokk nga fonk ko te waggar ñëpp, te amul sëriñ te di ko leeral. Riir mi ci yoon wi bari na te ruubekat ya ko waral. Topp réseaux sociaux yi lu neex wax tax ñu dinu saaga ak dinu attaqué, te yow mënoo gérer. Ab ragal du dugg ci combat. Ku bañ defet du ci dugg, da ngay ñeme affrontement, defante. Lekk teraanga yi Sëñ Tuubaa di ko bàyyeeki noonam du jom. Ku ne ko xoos nga ne ko xaraas. Teg ko ci condition yu wóor, mais na fekk nga am pas-pas, amul taalibe, xam fa ngay siyaare. Waaye foo bokk, waa kër sëñ Bousso bi, waa kër sëñ Bousso bi ci kat mooy luy sa numéro rek nga ne Tigo, ku lay jot jox ma sa numéro nga ne Tigo. Loolu kan moo la mën a jot fenn ci àdduna? Da ngay abonné fu leer. Man sëñ Maamun Bousso mooy sama sëriñ, moom sëñ Mbàkke Kanni, moom sëriñ Bousso bi nga xam ne am nga fu leer. Waaye foo bokk nga naan man de ci yoon wi laa nekk ak doon muriti événement yoo xam ne saa yoo déggee lu ñu wootee yoon wi nga jóg, doo siyaare ji, bokkoo ci daayira, doo jàng Alxuraan, doo jàng xasida. Waaye bu neem ndaje am na nga waddandoo foo dem naaw mooy loolu da ngeen sëñ Tuubaa gis ngeen gaa yi mooy temps bi ngay sinab ak mu ngi loolu yaa ngi rëccile loo xamul fu mu jëm. Kenn wootewul ndaje yi, loolu caaxaan yi bari na. Boo waree bàcc sa bàccukaay gi nga teg ci suuf di filmer, yaa ngi wàcc sa temps. Dama ñëw ci armeel yi fan yi fekk ñuy génn néew yi, néew yi bari ba nga xam ne benn waay dikk fekk ma taxaw mu ne ma gànna may ma ko nii waay. Daal dina nii, ma ne ko nooy def ak ñii néew yi, ma ne ko nooy def ak ñii, mu ne ah mooy loolu de bëgg rek, ma ne ko ah bëgg rek waaye xoolal ñii. Yow xalaatoo yow bis bu ma tegee fii man te fi ne noonu dong bu ma deewoon bu ñëwee noonu lay wax non sa waay xoolal sa waay gré la woon nag duñ la ñaanal. Armeel yi ñu baree ngi faatu riir mi fees del, armeel yi xat embouteillage bi Yàlla xam na ñu bari duñ ñaanal, duñ ko tal. Sa waay dem naag di filmer ak noo gis nga de kii denc bi ni mel. Sëñ Tuubaa rek a wóor, sëñ Tuubaa rek a wóor, ñetti lixlaas ko gën ci yow, ñaanalal kii te bàyyi yéemu gi. Yooyu nag moo andi ci yii xew ngay wax waxi dof ak ñu bëgg àtte sëñ Tuubaa ci yoon wi, jàppe ñu ay bokkaalekat, te ñi koy wax ñëpp boo leen laajee ku sa sëriñ duñ ko wax. Fasaale pas-pasu mag ña dañ koo soppi ñoom. Mag ñi dañ daan dox ba Gànnaar, dañ daan dox ba Céyeen, mag ñi dañ daan yanu gaal ba seen deru bopp teggee ko, mag ñi kolkolu cere lañ daan lekk, kibéeru setal ak ndox la ñuy amaat. Tey la xéewal yi gën a bari, da ngay lekk ba regg te boo waxee naan sëñ bi damaa dimbale ak sëñ bi damaa teral, te doo joxe addi, doo siyaare, te sa connexion du manqué. Am na ñooñ màggal gi boo nee teg ñu ne dëkk bi ren moom da ngeen door a yëkkati màggal gi crise bee taxoon, mais mës sa manqué 2000 francs connexion. 20 mois yëpp muy joxe connexion ñu koy laaj 12 000 mu naan fasaale ak maa ngi sa ginnaaw ak jëwriñ dana baax ak sëñ Tuubaa morom taxul dara sotti. Nit day jëf, buñ jëfee rek mu jariñ ñu, loolu dana tax kenn du nu yab, kenn du nu yab, kenn du nu yab. Nañ góorgóorlu ci Serigne Touba te jàpp Serigne Touba def la Serigne Fallou waxoon, na ko nikk, na ko nankutum, na ko katiw, na ko tarawlis. Sëñ Touba yi dëgg tey, sëñ Touba yi dëgg ëllëg, sëñ Touba yi dëgg tey, sëñ Touba yi dëgg ëllëg. Bu bis pencee dana leer nañ ñi ban xam ne Serigne Touba morom te tàmbalee na fii ci àdduna. Lu mu fi bàyyi woon yokku na, lim doon taxawal tey la gën a dëgër. Te noon yi sëñ Touba dong la woon ak noon yi, bu dee Jeewal mooma, bu dee Ndar mooma, bu dee géej gi mooma, bu dee Gabon mooma, ñu di ko jam, di ko fit, di ko sonal, mu ne ajaalil qahaaru min jumlatil ida wa xaalitum armaahu wal madaafi. Ba liggéey bi mat mu andi nit ñi yiiw yi ak ngëneel yi, sàmmal ko ko war naa mën a tax mu jaral nit ñi lu ne. Dañ ko sàmmal li mu fi bàyyi, sa warmaalal ko njabootam gi, te warmaalal ko bokkam yi. Dañuy nettali ñaari xisa. Daa ma sa wax ne sama bokk yi, sama taalibe yi, rus leen ma sama bokk yi, sama bokk yi moytu leen ma ci sama taalibe yi. Waaye daa wax beneen bu ko gën a tar. Daa génn bis ne sama bokk yi ku leen defal njëkk, xaw ma ñu mën a fay, xaw ma mënuñoo fay, xaw ma ñu nar a fay, xaw ma naruñoo fay, bu ma leen di fayal duñ ko yëg.
Ku leen defaf safaan, xaw ma ñu nar a fayu, xaw ma naru ñoo fayu, xaw ma ñu mën a fayu, xaw ma mënuñoo fayu. Bu ma leen di fayul duñ ko yëg. Wëral ci àdduna ba mu daj, doo dégg kenn ku yëkkati loxo ne sama maama daan toroxal njabootu sëñ Touba wala sëtub sëñ Touba wala seexub Sëriñ Touba ci tundu sangam, barke bii mooma. Ku ko sa maam daan def yaa gën a toroxi sët. Zalama nafsahu lazi aadani li annahu barasa man hadani. Te sëñ Touba du jël gaa yi di leen def ay per ay machine riche, di jël waa këram yi di leen def ay perkale ki may luus. Sëñ Touba moo jiitu ñooña ma ci topp. En 1895 bi muy dem ci géej gi, ñëpp am maam. Da ngay dégg na ci géej, ginnaaw géej gi laa juddoo bi sëñ di denc soxna, di naani meew, di lekk cere yi wata boor. Sëñ Tuubaa ne ca àll ba naan xusuur yi xallat wala lu am ni tafaaraxat li maddaxi ladi anhul madihu xasiiru. Ba xéewal gi ñëw tey ngay suus gi li ñu njabootam ak diwut koo cay weddeeg koo cay saxal ak sëñ diwa ne ci dëgg ak parti parti yoon la tàmbalee ci Cheikh Moustapha ba ci Cheikh Mamadou Mourtala ak ñëpp a yam. Ñoom ngay boole muy sëñ Tuubaa. Oto visible bi gën a néew boo ko teggee duutu takk. Njabootu sëñ Tuubaa gi boole gëm boole jàpp sëti sëñ Tuubaa.